Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek mbir mu doy waar mi nga xamante ne rek daal dinay xew nag foofa ca diwaan bu Mbuur. Ginnaaw nag biñ ne ab gaal moom moo fa daal di toj, te boobule gaal nag dafa daal di yeboon ay ndaw yoo xamante ne rek ca diwaanu bitim réew lañ doon daal di wutandi. Mu nekk nag tiis bu rëy boo xamante ne rek daal dina cay mujj nag lu toll ci 40 doomu aadama rek ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, 10 ci ñoom nag daal di réer mër. Jamono ji ñuy wax nag, ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy néew bi, ñu ci bëri ci nekk ay néew tegaguñ leen bët. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la. Ki nga xamante ne rek moom lañu njort ne moom moo nekkoon capitaine ba nag, di woyoo ci turu Cheikh Sall, daal dinañ koy teg loxo ba placé ko li nga xamante ne rek moom mooy garde à vue. Moom Cheikh Sall nag, ginnaaw bu ñu ko laajee rek ndax yow yaay capitaine bi, moom daal weddiwul yëf yi. La mu daal di xam ne rek moo di ne nag la ñu koy toppee lépp moom moo ko daal di def. Waaye nag moom ci jëmi boppam rek, ginnaaw bu ñu ko enquêté ba noppi laaj ko rek ñaata la encaissé, ne na jot na encaissé nag lu toll ci 10 millions de francs CFA yoo xamante ne rek da koo encaissé nag ci xale yi nga xamante ne rek ñoom la doon yóbbu. Am na ci ñoo xamante ne 200 lañ doon fay jàpp 500 000 francs CFA. Moom ci jëmi boppam rek la mu daal di xam ne nag ci boobule xaalis ba mu ko encaissé ba noppi nag, da cee daal di def rek ay frais yoo xamante ne rek ne na jënd na ci moteur buy jar 2,6 millions de francs CFA, jënd ci nag 40 chevaux, jënd ci nag li nga xamante ne rek moom mooy ay dundu ak carburant 3 millions de francs CFA, nekk ay bidon yoo xamante ne rek yu mu stocké woon la. Waaye nag jënd na rek 900 000 yi ak 3 millions yëpp nag ay dund, mu toll ci 2,4 millions de francs CFA. Waaye nag jot na joxe rek ay jabaram dépense lu toll ci 2,4 millions de francs CFA ci diir bi nga xamante ne rek du fa dal di nekk. Ginnaaw nag bi ñu ko laajee la mu dépensé lépp, daal dina koy wax. Waaye nag daal dinay wax ne rek dem na sax ci maam ni di fa ut ay ñaan ngir ñu ñaanal ko. Waaye nag li mu fa dépensé ci xaalis nag xamul daal lu mu toll, waaye doon na ut ñaan rek ci ñii di maam mën yi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu ci mbirum gaal goog la ñu daal di desandi. Kii di Aly Ngouille Ndiaye nag daal dina yëkkati kàddoom rek di sàkku ci état bu Sénégal nag mu daal di recadré waat bu baax ay ndawam, ndax li xew nag ca Mbour nekk na mbir moo xamante rek mbir mu doy waar la. Moom maire bu Linguère nag daal dinay àddu rek ginnaaw bu mu yëkkatee kàddoom nag ci naqar ak tristesse, jaale njaboot gi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di faatule ci mbir mu doy waar mi nga xamante ne rek daal dinay am ak ndaw yi ni ñuy wéy di deewee rek ci géej gi. Mu nekk événement bu doy waar ba noppi rek yokk ci accident yi ne accident yi bëri yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci tali bi. Kii di Aly Ngouille Ndiaye nag daal dinay rendre hommage rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy néew yi, di ñaanal seen njaboot ba noppi ñi nga xamante ne ñoo ci jëlee gaañu gaañu yu métti rek di ñaan Yàlla fëgg seen bopp rek ba ñu delluwaat ci seen activité. Ne nag ma ngay sàkku ci gouvernement bi rek mu daal di jël ay mesures nag ba mbir mu nu mel daal di fiy jeex tàkk, ndax li xew Mbuur nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu méttee métti la. Keneen ki nga xamante ne rek daal dinay àddu nag wax ci mbëkk mi nga xamante ne rek xale yi daal dinañu koy jël, du kenn rek ko dul kii di Pape Malick Ndour. Moom ci jëmmi boppam rek leen daal profité na ci occasion bu nu mel di sàkku ci ndaw yi nag ñu daal di yeew bu baax, li xam ne nag lu ñuy seet ci bitim réew daal di day am ci biir réew bi di Sénégal, te bu ñu ko seetee nag dinañu ko gis. Waaye nag daal dinay mastawu bu baax njaboot gi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di faatule, di sàkku nag ci état bu Sénégal rek mu daal di def kéemtalaay kàttanam ba xale yi nag daal di génne seen xel li nga xamante ne rek moom mooy jëlum gaal wutali diwaan bitim réew di def Barça wala Barsaq, di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Pape Malick Ndour daal dina koy yëkkati. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wutale diwaan bu Yoff nag. Lu tax rek gendarme yi di taxaw ci buntu kër ancien ministre ba woon Cheikh Omar Anne? Ay fan a ngi nii nag ay jegeñaaleem ñu ngi doon wax nag mbir mu nu mel. Waaye nag nee nañu teewaayu yooyu les gendarme du lenn rek lu dul surveiller li nga xamante ne rek moom mooy littoral bi. Ginnaaw bu ñu gisee na nag xale yi léegi dañoo xewal rek jël mbëkk mi, moo waral nag ñu daal di déployer rek ay forces de l'ordre nag ñu dem ca boobule bërëb ngir saytuwaat bu baax nag géej gi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek suñu nattangoo Direct News daal dinañu koy dëggal nag, yooyu les gendarme nag dañ fa nekk ngir surveiller nag li nga xamante ne rek moom mooy géej gi. Waaye nekkul ne rek kii di Cheikh Omar Anne mu ñuy tudd nag ci wàllum gestion moom moo leen daal di tax a jóg. Kaddu yu nu mel nag am na ci yoo xamante ne rek doyul lool ñi nga xamante ne ay jegeñaale Cheikh Omar Anne lañu.
Waaye nag teewaayu policiers yi nga xamante ne daal am na foofu nag, ay contrôle daal la ñuy def rek ci géej gi, moom moo waral rek ñu daal di fay nekk. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci déclaration politique générale bu élimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Kii di Alioune Tine ma ngay sàkku nag ci député yi ñu daal di régler ànd ak mat gu mat sëkk. Nag moom Alioune Tine ma ngay ñaan député yu nekk ci 14e législature ñu bàyyi nag waxante yu ñaaw yeeg saaga yeeg xasante yi, nañu am fulla, am dignité ci seen biir. Lu ñeel nag déclaration politique générale bu Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek ne na bu lépp yembee nag dinañu ko amal ni ki ëllëg, ne na daal li ñu soxla mooy parlement boo xamante ne rek bu dëggu lay doon, parlement boo xamante ne rek bu engagé wu, waaye parlement boo xamante ne rek bu ànd ak dignité la. Di kàddu yi nga xamante ne rek njiital Afrikajom Center di Alioune Tine daal dina koy xamle. Ba tey moom Alioune Tine nee na boobule débat nag dina nekk débat boo xamante ne rek débat haut niveau lay doon, waaye nag dina nekk débat boo xamante ne rek dina bokk nag ci taarixu politique Sénégal, ndax nag kii di Ousmane Sonko rek nee nañ date bi nga xamante ne rek moom la am possibilité ngir màbbal boobule Assemblée nationale nag ñu ngi koy xaarandi rek ni ki ëllëg ci àjjuma ji yemoo 13 ci weeru septembre ci atum 2024, mu nekk jàkkaarloo boo xamante ne rek dina ko am ci kanamu député yi. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci gàmmu Tiwaawan édition 2024 nag. Jumaa ju mag ji rek daal dinañu koy tëj, grand mosquée bu Tiwaawan nag nee nañ daal duñu ko ubbil ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy taalibe yi. Bu ñu sukkandikoo rek ci autorité ya fare ca boobule dëkk, moo di ne nag li ko waral mooy boobule jumaa nag inauguré guñ ko, di kaddu yi nga xamante ne rek préfet ba di woyo ci turu Mamadou Gueye daal dina koy xamle. Bu ñu sukkandikoo ci moom nag, nee na lii di inauguration jumaa ji nag amaguñ, kon nag mënaguñ koo ubbi rek di fa def gàmmu. Ñu fàttali leen rek ñu ci bëri rek ci taalibe yi ñu ngay waajal lekk gàmmu gi ngir wutali rek foofa ca diwaan bu Tiwaawan ngir mën fa fete nag guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne rek jàpp nañu ko niki dimanche yi moo 15 ci weeru septembre ci atum 2024. Ba tey rek ci wàllum xibaar nag, gaal gi toj foofu ca diwaan bu Mbour nag, ca la ñuy desandi rek ba tey, comme nañ leen ko waxee woon rek, ki nga xamante ne rek moom moo nekk capitaine bi di woy ci turu Cheikh Sall, moom nag yeboon na lu toll ci 88 nit ak 8 yoo xamante ne rek moom ci jëmmi boppam sax ay njabootam ci la ñu daal di bokk ak ay dëkkandooram yee fare ca diwaan bu Mbour, dëkk ca quartier Coose. Waaye moom ci jëmmi boppam rek doon na jël ay koppar lu toll ci 200 ba 500 mille francs CFA nag ngir nag paas. Moom ci jëmmi boppam rek ne nañ daal jotoon na récolté lu toll ci 10 millions de francs CFA. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, information bi nga xam ne nag moo daal di urgent léegi léegi mooy que ne nag président de la République Bassirou Diomaye Faye tas na Assemblée nationale bu Sénégal. Le 17 novembre 2024 la ñuy amal élection yi ngir tànn 165 députés. Moo ngi noonu, mu nekk nag xibaar boo xam ne nag daat nay ruus léegi. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen xibaar suba incha Allah. Dinañ xaar ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko mu daal di def li nga xam ne nag moo di déclaration politique générale. Jaa ngeen jëf.